tvsene.com, salaamaaleykum. Amati nañ mbégte teewaat ci chaîne bi nga xam ne yéen a ngi seetaan fépp ci àdduna bi. Tey ñu ñëwaat indi leen benn artiste boo xam ne mi ngi def lu am solo ci wàllum culture en général. Yenn saa yi sax gars yi yaakaar ne li muy def kebetu la, yenn saa yi ñu ne taasu la, yenn saa yi ñu ne taalif la, yenn saa yi ñu ne rap la. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti, juste bu nuyoo. Il s'appelle Meissa Mara. Meissa, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ki nga xam ne ñoo ñu seetaan ci Seneweb TV.
Waaw, maa ngi lay fay, DJ Bara, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi sant Seneweb, di am mbégte ñëw war a waxtaan ak yow ci art bi ñuy def, muy slam ak lépp loo xam ne rek mu ngi ci biir.
Slam, waaw, lépp loo xam ne mi ngi ci biir. Waaw, ñoom moom muy am dañ naan slam.
Slam.
Waaw, loolu mooy seen nuyoo quoi en général.
Moom la ñuy nuyoo pour yëngal public bi. Bu ñu ne ko slam, mu ne ñu slam, ñu daal di tàmbali échanger ak ñoom.
Absolument. Meissa Mara di champion du Sénégal de slam. C'était en 2000.
2020.
2020.
Ouais.
Ci nga ko jël.
Dinaa ko jël.
Mu nekkoon fierté pour yow, pour ñu bëree bëri, surtout ñi nga xam ñoo nekk ci monde slam. Ñëpp nanguloon la ko. Bi nga ko jëlee, lan moo nekkoon ndàmpaay yi? Lan nga ci gagné? Fan la la yóbbu?
Waaw, bi ñu ko jëlee, je pense que amul ndàmpaay ba léegi, war it bu ko amee tamit gisuñ ko.
Waroon na am.
Waaw, waroon na am ci yoon, parce que pour man compétition moom, boo gañee nekk champion, war na am minimum benn distinction boo xam ne war nga ko ci am. Donc loo xam ne da nga koy teg di ko xool, xam ne yow lii yow yaa ko gagné. Donc mais depuis loolu gisuñu, xamuñu nag nu mu fa demee. Laaj
Lan lañ waxoon loolu ngay gagné boo gagné?
Waaw, waxuñu woon dara, mais compétition yi passé aussi gis nañ ne am na ay événements yoo xam ne organisé nañ ko après compétition bi pour récompenser ñi nga xam ne moom mooy champion régionaux yi, ak aussi ki nga xam ne moo nekkoon champion national. Mais ak bii moom gisaguñ ko, xamuñ nag lan moo ko waral. Peut-être ci kanam dinañ ci am
Ndax def nga ci ay jéego jéem a xam lan moo téye loolu noonu, laajoo leen comité bi?
Waaw, jot naa ci laajte, def ci ay gëstu, mais li ma ci jot a am comme information bu gàtt mooy ne que Covid bi moo taxoon boobu ba léegi organisé wuñu woon benn cérémonie pour mën a récompenser champion yi. Mais après boobu ba léegi amul.
Boobaag léegi amaat na beneen compétition?
Non, boobaag léegi amaatul beneen.
Boobu mooy mujjee, donc yaay champion bi
par 2 ans la, donc 2022 bii moo war a amaat beneen compétition.
Donc am nga yaakaar ni balaa ñuy defaat beneen dinañ la woo def cérémonie de remise beeg yooyu noonu, ndàmpaay?
Yaakaar moom, je pense que bàyyiwuñ ci xel trop. Donc pour man def nañ ko, nekk nañ champion, donc ñu ngi ci leneen quoi, pour gën a liggéey slam bi, pour gën ko yóbbu feneen. Mais côté xaar ñu jox ñu ci dara moom, par rapport ak bi ñuy def compétition moom, xaaratuñ ko quoi.
Fan la yóbbu sa carrière mooy sa?
Waaw, am na fu mu ko yóbbu, parce que gën nañu may visibilité, parce que bi ñu koy gagné, gisoon nañ ne gars yi partagé woon nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc suñu image am na feneen foofu mu dem, invitation yi ñu doon am aussi ci télé yi gënoon na yokk. Donc pour man apporte nañu quelque chose de plus par rapport ak titre boobu noonu nga xam ne amoon nañ ko ci côté visibilité ak notoriété, ak aussi côté nit ñi mën ñoo gën a bàyyi xel ci li nga xam ne ñu ngi koy def.
Gis naa kenn koo xam ne li nga nekk mu di slam bi, daf ci am cër bu mat sax, mu di professeur docteur, suñu kilifa, di Massamba Gueye.
Massamba Gueye, dëgg la, dëgg la.
Ngeen am benn affinité bi. Gis naa la récemment ci benn affaire boo xam ne voyagé woon nga. Xam nga mu demee noonu daal, naka la demee sa diggante ak moom ak voyage bi nga xam ne jotoon nga ko def?
Waaw, voyage bi Côte d'Ivoire la woon, nekkoon foire internationale du livre. Donc duré woon 5 jours, ñu ne woon Côte d'Ivoire. Donc représenté woon Sénégal, ànd ak délégation ministère de la culture. Donc doon fa jouer pour wane suñu culture, wane aussi art bi ñuy def muy slam. Donc nekkoon fi aussi ak yeneen slameurs yoo xam ne ci yeneen pays moom la ñu jógee. Donc doon liggéey art bi pour mu gën a yaatu. Docteur Massamba moom, je pense que yàgg na, parce que dama ko yàgg yàgg suivre. Donc di ko topp sur le net, donc daan ko bind ay message, mu difficile woon trop pour ma jot ci moom. Mais après bi ñu demee ba ci biir aussi, Yàlla def ma gisanteeg moom. Yàlla def aussi ñu daan ma invité ci ay événement. Moom mu daan ñëw di ko fekkee. Donc ci la ñu xamante ndànk ndànk ba ma ñëw dugg ci kiiwam, centre am, muy maison de l'oralité et du patrimoine. Donc def benn 5 mois boo xam ne résidence laa def, nekk foofu noonu man donc. Donc 5 mois di gëstu, di lire, di bind pour gën a am ay connaissances ci art bi may def, ci côté culture ak yeneen ak yeneen, pour di ci gën a mën a gëstu. Donc ci lañ fa nekk 5 mois, liggéey ci lu am solo. Donc ci lañ génn nag, gën a nekk ci li ñuy def. Moom aussi mu ñuy inspiré bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu koy jaajëfal, di ko ñaanal aussi Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Dans tout ça, ministère de la culture, ndax yaa ngi yëg sa bopp ci moom, ci ñoom?
Waaw, ministère de la culture aussi yëguguma sama bopp trop ci ñoom, parce que peut-être li ko waral nag mën na doon benn ci man, parce que peut-être defaguñu événement pour mun leen a approcher, pour ñu mun ko accompagner. Donc je pense bien que loolu daal lañ ci gisagum, mais ñu ngi ñëw ak ay événement te ñu ngi xaar aussi ñoom seen taxawaay ci li ñuy def, incha Allah.
Waaw, li ngay def dafa niroog, dafa dañ naan taalif la. Ñii naan day kebetu, day wax quoi, parce que kuy wax mu ngi kebetu.
Kebetu, waaw.
Yenn saa yi mu dugg ci hip hop.
Hip hop, dëgg.
Parce que dafa bëri ay affaire quoi. Li tey jii buñ doon Waxal ci li nga nekk di def muy slam bi, la mooy différence am ak taasu bi, la mooy différence am ak kebetu bi, la mooy différence am ak rap bi?
Waaw, am na ay différence, parce que surtout taasu ak kebetu sax, dafa am benn mag mu mës a toog, benn boroom xam-xam mu ma koy wax, mu ne ma taasu jigéen a koy def, ndax mooy waral muy am ay ragaju, ay biiñ, ay nooyal ko. Mais tey boo jëlee lu ci mel ne kebetu, góor a koy def. Maanaam kebetu ak taalif ak kebetu ak taasu dafay mel ne benn la, waaye bii dañ ko moomalee góor, moo tax mu Jeex na tàkk.
Jigéen ay taasu, góor ay kebetu.
Léegi nag tey différence bi ak slam mooy ne que tey cosaan yi bokkul. Tey slam doon na loo xam ne nekkul Sénégal moo ko moom en tant que tel, mais ñun dañ ko jël, fekk nag ñu bëri doon ko def ci français. Donc peut-être Matador lañ gisoon mu mës ci def benn clip, xaw ma ñaar, waaw, ci wolof ak très bien ak jëwriñ ji. Mais bi ñëwee, presque ñun collectif yi ñu doon jaar yëpp, seen i événement, gars yi ci France lañ ko doon def. Ñun ñu jël ko ne tey mag ñi daan nañu def taalif, mu doon ay xeetu way, ñoom sëñ Moussa Ka, sëñ Bay Jaxate, donc di ko def muy rafet. Ñun mën nañ jël ñoom style boobu ñoom ñu yoroon daan ko def ci wolof, ñu fexe ba kàddu yi ñu doon génne, solo gi mu amoon, ñu indi ko ñun ci slam bi, def ko ci làkk wolof pour tey message mën a jàll. Parce que looloo gën a bokk ci li tax peut-être Sénégal ñu bëri xamuñu slam, mooy li ñu koy def ci français trop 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 trop.
Donc mën nañ jàpp ne langue bi ñu doon utiliser nekkul woon langue bi xam ne moo waroon tax mu gën a dugg ci bopp
Moo gën a dugg ci bopp, parce que Sénégal ñi ci ëpp wolof la ñu dégg. Boo demee ci marché yi, wolof la ñuy làkk, politiciens yi bu ñuy dem ci askan wi, wolof lañ leen di làkk. Donc cela veut dire que tey boo bëggee li ngay jaay mu jàll, foog nga utiliser làkk bi nga xam ne moom la nit ñi gën a dégg. Waxuñ ne wolof dafa gën yeneen làkk yi, mais juste que nit ñi moom la ñu gën a xam, moom la ñu gën a dégg, te boo ko utiliser rek, peut-être sa message ci lay gën a mën a jàllee.
Et c'est ce qui a fait la différence de Meissa Mara ak yeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk ay slameurs aussi.
Effectivement, te mu ngi am changement bu baax, parce que léegi nit ñaa ngi gën a ñëw ci wolof. Man tout le temps damay jot ay nit: nan laay def ba jàng wolof, nan laay def, xam nga, ba dégg wolof? Donc te lenn la rek mooy wut ay téere. Donc dugg ci groupe WhatsApp bi nga xam ne ñu ngi jàngale wolof, lu ci mel ne wax am na benn académie bu ñu naan Wolof ak Xamle. Ñoom dañuy jàngale wolof gratuitement ci WhatsApp. Xam ne da ngay dugg, jël numéro admin bi, après nga dugg ci biir tab bi, daal di tàmbalee jàng ndànk-ndànk wolof ba mën ko bind, mën ko lire, te lépp ci 2 mois, 3 mois nga mën ko bind bi du
En tout cas bokk nga ci ñi nga xam ñoo gën différent, ñoo gën a aay ci wàllum slam fi Sénégal aussi, les plus suivis. Ñu toll ci jamono boo xam ne jamono politique la. Tey jii su ma doon bàyyi nga wax ak politiciens yi nga xam ñoo nekk Sénégal yëpp, parce que ñun hip hop dafa am nu ñu leen di woowee quoi, loolu bëgguma ko wax ci télé bi, mais boo doon wax ak politique yi tey, lan lay doon?
Mu ne faw ñu taxaw tem, tënk xel yi ci jub, jubal, jubbanti, juboo, ànd jagal jureefu réew mi ba mu jag. Amul jalbati, amul jalbati, ku jàdd ñu jàpp jeng, teg ci kaw jaat, jagat jagatee jikko yi jaaduwul, jëmee ko sëkk, suuli sëf ci suul suuf jàll. Njiit dëgg, bànneexu askanam da koy gënal bànneexu bàkkanam. Njiit dëgg, tawféexu askanam da koy gënal alalam. Njiit dëgg du soxor, ndax ku soxor sonn. Njiit dëgg du rëy, ndax ku rëy réer. Njiit dëgg du wor, njiit dëgg dafa war di ànd ak ngor. Ma ne kañ la réew mi di fer ci ay nax? Kañ la ñuy gore bay wax te Yàlla rek tax? Seen bi tey melax, seen biir di tàkk bay jax. Ay kàddu yu taxawul ni mburu mu lax, kenn ci ñoom jëful liy tax mu sax. Faw ñu jël yi yàq naataange fe tax. 1960 ba tey bu réew mi demul fenn, yi ñuy fenta tax. Wax ju àndul ak jëf, foo làmb daj lu fënax. Neen lañ ñu bëgg a dundaleek ñam lu forox. Li ñu sonal du lenn lu dul daraja ak soxor. Su dëgg di teg nag ngay tegg, yaa nar a torox. Tey bëri pax ni jinax sax taxul nga raw. Saxal ci dëgg ñu sewal la ni sax sàllaaw say naal ñu araw. Tey wareef yi lañ fàtte, ragal lu ñu gàcce, ñàkk ngor a late, am liggéey ci mim réew jafe. Mbaam sëf aki moo dañuy àtte, yow na boppam ci gàcce, taxaw di màttu ak a màtte. Askan wey sa doole bul fàtte. Tey kaso ak nitu dëgg la ñu dëppale, dëgg ak politique ñu dëddale. Ñaata ndaw a faatu ci bile xare, Sénégal sigil leen di gaale. Tey ñi yaakaar ci njàng mi sax bëreetul, way jur yi daw nañu ba sonn, fi ji dalatul. Ak xiiru zamaan nay woote, kon xarit gàntul. Tey faw ñu taxaw temb, tënk xel yi ci njub, jubal, jubbanti, juboo, ànd jagal jureefu réew mi ba mu jag. Amul jalbati, amul jalbati, ku jàdd ñu jàpp jeng, teg ci kaw jaat, jagat jagatee jikko yi jaaduwul, jëmee ko sëkk, suuli, sëf ci suuf, suul jàll sla.
À part rafet na ak taaru na, rien à dire par rapport à ça, parce que tamit da nga wax wax joo xam ne dafa am solo ci Sénégal bi nga xam ne dañ ci nekk politique dominé ñu trop.
Trop.
Mënoo xëy te waxuñu politique.
Lu wér, lu wér.
Nga di jeune, Wax nga ci, mais lan nga gisee politique u Sénégal?
Waaw, politique bi, je pense que politique dafa doon lu baax, parce que moom mooy defar réew, moom mooy tax réew mën a dox, moom mooy tax ñu mën a doxal li nga xam ne dañ ko moom te bokk ko. Waaye niñ koy defee ñun dafa ñaaw. Mooy naka tey nit ñi dañuy yootal askan wi, woo leen ci lenn, ñu dem ba ci biir ñu wan leen leneen lu bokkut ak li taxoon ñu woo leen. Te tey pour man politique dëggantaan bu ñu ko waxee mooy naka da ngay jël sa alal, jël sa moomeel, jël lépp def ko ci askan wi ngir ñu mën a am tawféex. Maanaam yow da ngaa jóg, du askan wee ñëw ne la kaay jiite ñu, waaye yow yaa jóg ne da nga leen a bëgg a jiite, da nga leen a bëgg a liggéeyal.
Mais ñëw leen ma jiite leen.
Ñëw leen ma jiite leen, ma liggéeyal leen. Très bien, ma jëriñ leen. Donc boo ñëwee pour jëriñ nit ñi, yow waroo am jàmm, waroo am tawféex fekk askan wi ñu ngi nekk ci loraange, fekk askan wi ñu ngi nekk ci tiis, fekk ñu ngi dund lu métti. Waaye tey fii nag moom li ngay gis mooy da ngay dugg ci politique, boo amoon 10 dërëm, boo duggee ci politique yaa ngi yore ay millions. Te pour man loolu bokkul ci li nga xam ne moom moo tax ñu naan politique dëggantaan. Mooy li ñuy wax naan njiit dëgg bànneexu askanam da koy gënal bànneexu bakkanam. Maanaam tey fekk yow sa askan mu ngi sonn di dund lu métti rek, yow waroo am jàmm. Yow sa jàmm mooy askan wi nekk ci jàmm. Donc pour man loolu mooy politique, mooy sacrifice bi ngay def yow pour nit ñi mën a am tawféex, mooy ngay saytu dundin ak nekkinu askan wi pour saa su nekk rek réew mi mën a jëm kanam bu baax a baax.
Meissa, fan la inspiration bi di jógee? Parce que mooy gis da ngay agencé des mots yoo xam ne dafay nice aussi tamit, dafay xóot en profondeur ci sa ay lyrics.
Waaw, inspiration bi moom fépp lay jógee. Des fois sax duñu xam fan lay jógee, ndax des fois dama naan dañuy bind loo xam ne sax yenn saa yi dañuy toog ne mënuñu vers bi da wax nga ko noo ko mën a expliquer, mais du ñu am explication yu jub pour mun ko wax, parce que du ñu xam lan moo ñu koy wax loo. Des fois ñu bind dara, keneen ci biti am ci dégg-dégg boo xam ne mooy gën a xóot Fuuf ñun dégg-dégg bi nga xam ne moom lañ ci am.
Bi nga ci am.
Donc je me dis que fépp lay jógee. Des fois mën nga bind te doo xam la bind loo. Des fois nga gis dara mu neex la, nga wax ci mu neex. Des fois nga gis dara mu métti la, nga wax ci mu métti. Waaye it bindin mi ak ni nga koy waxee mooy tax yenn saa yi day doon dëgg yu saf-saf, mais dafay neex ci xolu nit ki. Pour man loolu mooy moom mooy woy.
Bind bu rafet ak Bind bu xóot nekkoon li nga xam ne moo doon def aaru culture musique u Sénégal, mais dañ ko négliger ces temps-ci.
Dëgg la.
Li ñuy gën di valoriser ci télé mooy way yu ñàkk fayda, yu ñàkk xorom yi, yi wane sexe, nañ ma baal ci wax ji, yi wane ay ñaawteef. Yow nga ñëw opté pour def loolu noonu nga xam ne Sénégal dañ koy marginaliser. Est-ce que dina facile pour que nga mën a avancer ak li nga xam ne moom ngay dund comme musicien?
Waaw, dina mën a facile, parce que man gisuma ci lu ci métti, parce que ñu ngi may invité, donc maa ngi am ay invitation tout le temps, car parce que lépp nag ndimbalu Yàlla la. Ñu ngi dem tout le temps, dañu invité, ñu ngi liggéey aussi surtout ay ONG yoo xam ne ci ay thèmes yu bëri. Souvent dañuy woon nañu bëgg nañ nga bindal ñu ci thème bi, parce que ñoom lu tax ñu opté suñu personne wala aussi artiste bi ñu doon mooy nekk bind bi ñuy bind muy am solo. Tey bu ñu bindoon ci ay caaxaan, ñoom duñ ñu gis ba duñu soxla ci seen ay événements yoo xam ne souvent ay panel la yu am solo, ay kilifa nga fay fekk di jàkkaarloo ñoom, di wax ak ñoom ci ay thèmes. Donc mu ngi am solo. Sénégalais yi aussi ñu ngi koy bëgg ndànk-ndànk, juste que peut-être slam bi mu ñëwee yàggul te amagul coow comme yeneen art yi, comme yeneen art yi ni muy amee coow ba nit ñi di ci bàyyi xel, di ko gis, di xam lii lu mu doon. Mais mu ngi ñëw ndànk-ndànk. Ñun aussi ñu ngi ciy bay suñu waar, di liggéey, di def loo xam ne peut-être chaîne yi danañ ko mën di teg, gars yi danañ ko mën di consommer.
Di koy replay, di koy seetaanaat, di koy
Très bien, nga xam ne peut-être art dina mën a jàll baax a baax a baax. Mais man, pour man moom, kaddu bu jëmee ci ay nit dafa war am solo, na mën a féexal seen xol, war a mu mën leen yee.
Tey nag dama bëgg nga yeewal ma jigéen ñi, parce que tout à l'heure fi ñu doon waxtaanee, xale yu bëri nag ñu ngi woon ci benn fête boo xam ne nii moo di 15 août lañ nekkoon. Ah, xale yu ci bëri bëri ba màbbeeku utali ji Mbuur, Saly, yeneen ruq-ruqaat yi. Nekk fa nekkin boo xam ne nii du mën a ñëpp a bon, mais li ci ëpp ñaawteef la.
Ñaawteef la.
Yow nga yàgg a wax ak jigéen ñi. Dama lay bàyyi nga wax ak ñoom ci slam.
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 Bi sunu Boroom tabaxee àdduna, jagleel ko jaami, tàmbali ci maam Aadama, bañ mu tumurankee tax mu ndil ko maam Awa, jëlee ko ci faaram ngir mu doon ki koy wéttali, mu bokk ci moom ba noppi doon ki koy mottali. Yàlla def ci jigéen kersa, taar, doole ji néew ak yërmande, fit ak dëgër, mu jagleel ko góor ngir mu doon li mu koy aaree. Kon kuy metital jigéen, yaa ngi gobbi sa sutura. Ku ko sàmm nag daa xam ne mooy suukaru àdduna. Ay bu la tegee loxo, daa fàtte bépp naqar. Nekkal ki koy bégloo te bul ko jàppee sagar. Waroo di ko jooyloo ndax mooy ki lay sagal. Moytul di ko asaaloo ndax Yàllaa ko sargal. Jigéen mooy sa yaay, mooy sa xarit, mooy sa doom, wara sa soxna. Ca tund wa mu ngi bay tool ya, ca kër ga mu ngi feesal koll ya.
Ca gétt ga mooy xaritu mala ya. Fajar mu takk sërëm fees dell ca jaaba. Buggul lu dul defar këram, billaay moom jàmbaar la. Ma ne jigéen de su koy ñab-ñabal, benn bennal wala naqaral, des koy sàmm, ormal ak suturaal. Def ko ngalam mu def la wurus, won ko mbaax mu jox la bànneex te doo rus, waaye toroxal ko, yow nga des ak torox mu doon sa wéttal. La femme est l'ingénieuse du fondement de chaque société. Elle est avant tout une mère et une guide qui mérite d'être idolâtrée. Donc femme, pour de la fortune, ne devrait pas échanger sa dignité, car la dignité inspire la considération et commande le respect. Ma ne jigéen day gàtt tànk, gàtt loxo, am jom, fulla ak fayda, bari kersa, ndax nekkaale waru ko. Ndax jigéen bu ko alal taxee jaay ngorom dina jar, waaye dootul jarati ngalam. Àdduna kenn defaru ko ci benn fan, kon doxal ak xel, sa bopp nanga ko sàmm. Salaamaaleykum.
Doxal ak xel, sa bopp na nga ko sàmm. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne yooyu la mujjee yëkkati jëmale ko ci jigéen ñi nga xam ne ñoo ñu sukk jur, ñoom ñooy suñu yaay, ñooy suñu lépp. Donc ñu leen di ñaaxaar rek ngeen gën a góorgóorlu seen bopp, c'est très important, parce que góorgóorlu leen seen bopp rek, après même su fekkee ni góor ñu góorgóorluñu seen, yéen ngeen góorgóorlu seen bopp, di ngeen mën a génn ci yëf yi, parce que waaw góor, waaw góor dafa am solo, mais waaw kumba tamit il faut ñu koy wax jigéen ñi. Waaw leen kumba, ay jàmbaar ngeen. Dañoo jëm ci màggal. Aliou, dama bëgg a illustrer ma benn photo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ku tedd ki, parce que am na lu mu ci tàmm def. Lii nii ñu jagleel ko ko, parce que tey waxtaan bi ci yooyu laa ko bëgg a accentuer. Dama bëgg nga demal ma ci Cheikh Ahmadou Bamba, ci complicité kii nga xam moo di Aliou Ba, ñu xool lan lay joxe, parce que ñi ngi jëm ci màggal.
Bamba Slam.
Slam.
Benn gaaw la woon ci fajar, 18 fan ci weeru safar, bis bu sax bu dul sàlli du sàppi, yiw la saxal. Mam Bambaa ko sabab, moo ko sàkku ngir ñu santalay ko ko ki ñu sàkk. Muy bis bu màgg ñu ciy màggal ku Yàlla màggal, ku matle mata di wul, dafa mat ba noppi matal, xel ma màcc te yàgg a nàcc. Bul xam xarit ñaata mbindeef la maam xemmem loo leer gi dina ruux. Bul xam xarit ñaata mbindeef la xirtal ci Yàlla, xel xëy di xelli ak a xel tuu, ubbi xol mu xéwalu ci leer gi ba du xef ak a xippi. Xamal nu xayte ngir ñu bëgg xamtu, xam na lu bëri ci bile xarnu. Xarit xippil xool jàng xam ci li xalima ak maam Xaadim xaatim. Ñu war a màggal bés mi génn Mbàkke Baari, mu jëmmal dëgg, bàyyi ci ginnaawam lu bëri. Ci la jël noppalu ak noflaay daal di suul, jël yoonu jixaat ngir liggéeyal rasuul, war a nekk ki ñuy woowee Xaadimu Rasuul. Muccal na tey ñu bëri, Mbàkke yaa gore, defar góor Yàlla yu bëri, dëgg mooy sa doole. Ay nitu dëgg yu bëri ci sa ëtt nga boole, Mam Bamba yaa di kang fóore. Gaañi ay coleen, ay coleen ñu dem zikri ak xasaa yit ñu dolli, muy sotti di jolli, tawféex la murit bi di noyyi, di nokki, di xelli. Mam Bamba moo woote, lu maam woote dee su ko wuute. Géeju ci Mam Bamba, soobu ciy jàngaleem di naan, mooy ki yéem waa jéeri ak waa géej ci kéem taan, mooy ki jommal nasaraan ya doon wax nasaraan biro ba ca Ndara, waral ñaari rakk yi di naat saawaan. Fu mu jaar lottal fa lu xaraam, dekki ruuxu lislaam ba mu dellu see mbooloo ma buur bay wala ngaan. Suñu koy yàqal, Yàlla di ko gën a defal, di ko gën a màggal. Mam Bamba la réew mi doon xaar, mu yëngal, dundal jub, jubal, jubbanti, siggil ñi ñëpp jàmbaar, yokk fit ñi doon xel ñaar, fit noonu ya tëb ñu yóbbu ko gànnaar. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jëfam xotti na xar kanamu jamono. Jërëjëfe Sëriñ Touba, bindam saafara na ay jàngoro. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jaar-jaaram jàngale na, jàllale solo, nàmm xel mu ràññee, ubbi xol mu xàmmee. Salaam.
Macha Allah, yaakaar naa ni képp koo xam ne rek doomu aadama nga, kaddu yi le dugg na sa xol. Képp koo xam ne jullit nga aussi, kaddu yi dugg na sa xol. Waaye képp koo xam ne muridu laa nga, lii nii fees na sa xol. Muy sa vraiment nga opté pour def slam boo xam ne dafa slam bu kii, est-ce que am na sax boo xam ne du yeete? Man gisuma ko.
Waaw, man sax de gisaguma ko. Souvent nag des fois slameur moom bëgg nañ mbëggeel trop. Waaw, des fois
mbëggeel dafa yeete, mais il faut ñu wax mbëggeel, parce que mbëggeel Yàlla ne bëggante la.
Effectivement, te mbëggeel boobu sax lu tax mu baax mooy yenn saa yi day baax ñu wane suñu cofeel ci suñu morom. Ndax day tax xëy na mbëggeel bi gën a yaatu.
Day yaakaar mbëggeel jigéen rek la.
Waaw, dafay gën a dëgëral
ci góor ak jigéen, mais dafa am ci même nit ku góor ki day bëgg
lu wér, lu wér, ndax Yàlla sax moom mooy mbëggeel ci boppam. Te jàpp naa ne mbëggeel googu moo tax mu sàkk ñu. Te lim ñu digal mooy nañu bëggante. Waaw, bu ñu bëggee suñu dund neex, ndax boo bëggee ñëpp rek, Ni nga bëggee sa bopp rek, yaakaar naa ne doo sonn, doo soxor, doo kiñaan. Maanaam feebar yi nga xam ne yëpp ay feebaru xol la tamit sonal nit ñi souvent, te gën a sonal nit ñi jamonoy tey, mooy ngay gis sa morom muy avancé, sa xol di jeex. Ngay gis nit mu nekk ci dara, nga war koo yéene lu baax, war koo yéene mu avancé, sa xol di jeex. Maanaam muy kiñaan, muy soxor, muy tey xëy na bañ a yéene sa morom jàmm, bañ koo suturaal. Yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne rek mbëggeel da koy fànq. Te mbëggeel googu mooy nga am Yàlla ci sa biir xol, mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp. Pour man, mbëggeel am na solo trop, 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 trop. Te slam moom, ni nga ko waxee rek, donc gisuguma man peut-être slameur boo xam ne dafay wax lu yàq.
Lu négatif.
Waaw, man slameur yi ma gis ñëpp, te presque ñëpp maa ngi leen di suivre, ñëpp aussi ñu ngi may suivre.
Ils sont Vraiment.
Très bien, kaddu yi am solo la ñuy génne. Te seen message à chaque fois jàllale la, luy conscientiser la, luy éveiller conscience humaine la. Te jàpp naa ne aussi am na solo bu baax a baax.
Nañu valoriser slam bi parce que c'est très instructif.
Waaw, loolu moom nit ñi war nañ ci jàpp, surtout aussi sites yi ak page yi nga xam ne am nañu doole, parce que souvent man dama gis ne rap ak mbalax ak ay futilité la ñuy gën a bàyyi xel, alors que am na yeneen art yu fi nekk yoo xam ne ay jeunes la, ay jeunes la, ay xale la yoo xam ne dañuy gëstu, di sonn, di bind, di def lu am solo, di génne.
Conscient.
Très bien. Te ku ko gis li ñuy def, da nga koy bëgg. Li mu manqué mooy peut-être ñoo xam ne am nañu visibilité trop, pousser leen.
Leen pousser.
Exactement, may leen doole, comme yow ni nga koy defee bii nekk suñu deuxième émission ak yow, nga ciy jàpp bu baax a baax. Pour man loolu bu ko ñëpp defoon rek, da ngay gis ne slam dina dem fu sori, te message bi dina impact société bi, te dina gën a mën a defar lu bëree bëri bëri bëri.
Absolument. Meissa, yaa ngi génnee récemment benn vidéo bu tudd Wurus.
Wurus, oui.
Mi ngi dem, gis naa gars yi ñu ngi koy partagé fépp, mi ngi dox doxam. Après Wurus, lan moo ciy topp? Album mooy ñëw wala spectacle yi aussi, ça se prépare?
Waaw, après Wurus dina am benn concept buy ñëw, benn mini album boo xam ne bëgg nañ ko génne léegi léegi, du yàgg dara, ak benn spectacle boo xam ne moo koy suivre. Donc date bi ak lieu bi nag, surprise dañ koy defal gars yi. Xam naa bu génnee moom bëgg nañ ci ñaar.
Mais du yàgg.
Non, non, du yàgg dara.
yàgg.
Léegi léegi tey, peut-être fii ak fin du mois sax, ñu commencé wax ci album bi ak événement beeg yëpp, incha Allah. Su ko defee nit ñi mun ko waaj, bàyyi ci xel, ñu mën a ñëw dundal art bi bu baax a baax a baax.
Am na solo. Yes sir, merci beaucoup. Maa ngi lay jaajëfal, bàyyi la nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan.
Waaw, di la jaajëfal bu baax encore une fois ci invitation bi, di jaajëfal aussi sama team, sama staff, waa Kaddu Njëriñ, di leen jaajëfal bu baax ci taxawu bi ak liggéey bi. Donc di jaajëfal aussi sama xarit bi nga xam ne moo génn ci yére yu rafet bii nii, donc muy Babel Shop, te sama copain Cheikh Thiam nekk ci.
Yére rafet na.
Donc muy koo xam ne daf may accompagner bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Donc di la remercier bu baax encore une fois ak Seneweb, képp koo xam ne mu ngi safoo Meissa Mara ak liggéey bi ñuy def. Jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup Meissa Mara, merci. Lii lañ leen indi doon tey. Dem leen ngeen follow ko ci ay page am ak féppam, ngeen bàyyiwaat xel li nga xam ne moom lay jëmmal, mu di slam bi nga xam ne moom vraiment il le maîtrise bien. C'est le champion du Sénégal boo xam ne mérite na ay ndàmpaay. Jox leen ko ndàmpaayam nag, dégg nga, jox leen ko ndàmpaayam, jox leen, defal leen ko cérémonie de remise de trophée, xaw ma nuñ ko mun tuddee, accompagner leen ko. Ministre de la culture, encore une fois ma ñaanaat la rek nga bàyyiwaat xel ñi mel nii, parce que lii mooy culture. Boo fi bàyyee li nag dem ci leneen, nekkoo ci culture. Ñi ngi jégalu ñëpp, à bientôt incha Allah.